Ñaar ñooñu moom maa la ko assuré nel waaw.
Waaw.
Voilà, di nuyu nag waa Kër Massar Begaay. Ku ci mel ni suma benn xarit.
Waaw.
Ñu koy wax Ndeye Fatou Ndiaye, ñu koy wax Lonko, di nuyu waa Kër Massar gi yëpp, di nuyu suma xarit, suma frère Vieux Lamine.
Waaw.
Xam nga, ak Galas ak Mam Penda.
Nuyoo bi mooy bëgg a bari daal.
Kumba Ndiaye, Maram Ndiaye, Yaro, képp ku nekk Kër Massar dañuy seetaan rek, parce que Kër Massar kii nii Cheikh Kane mii fa laa ko doon fekk. Fi ñuy jaay parfum, mu may boole waaj dama may parfum. Boo tourné, xam naa war na xam boo tourné seen kër net rek, kër googu la. Parce que jamono bu gëj naa fa, mais maa ngi sàmm kóllëre gi ba tey dafa dem.
Ndeysaan.
Muy ñu baax fa famille Lonko bi yëpp, bàyyiwuma kenn.
Merci.
Di la nuyu tamit yow, di nuyu plateau bi, Père Babacar.
Waaw.
Xam nga nit boo ko namee da nga koy bàyyi mu développé.
Waaw, wàcca.
Parce que ñi may namm tamit day bari, te koo toog nuyu woo ko mu ni kii lu tax nuyu ma.
Waaw, ayca, bisimilah Babacar.
Ok, di nuyu Babacar.
Xamante ngeen bu baax.
Non, nit ku baax la, mais bu nekkee ci liggéey bi du la lijjanti, loolay problème am.
Ah.
Mais man au ak ñoom problème, parce que ñoom xam nañ ma, man liñ ma wax laay def. Mais bu nekkee ci géew pour nga nuyu ko sax mu fay la problème, du la fay.
Waaw.
Du la lijjanti.
Xam nga nag mbër buy bëre du nuyoo nag.
Mook Sitor benn bis bi ma Sitor arbitré bi kii demee sama baaraam bi, ma ñëw naa leen njaago bi arbitré, ñun Sitor du njaago de, ma leen njaago la kay.
Boobu man la.
Ah.
Man maa la arbitré.
Waaw, yaa arbitré, mais Sitor laa tegoon kii bi.
Waaw.
Waaw, ma leen non, fii moom arbitré bi ñu dab sama, mais Sitor après am na lu mu defoon dal, xaw ma lan la, ma dal ci kawam CNG.
Non, boobu yàgg Ama Baldé la. Mooy ba ngay jat.
Waaw la, waaw, Sitor ne pare nga, ma ne ko non, man no dem rek. Après ma dem CNG nag, naa leen njaago bi ngeen ma bàyyi moom arbitre, ñu non Sitor du njaago de, ma la njaago la kii.
Mais njaago war naa arbitre fii réew mi amul ay njaago.
Non, boo déggee ma la njaago la.
Waaw.
Bi maanaam ñàkki caaxaan.
Ñàkk caaxaan.
Mos ngaa gis njaago buy tooñ?
Waaw, tuuti rek.
Wala mos ngaa gis njaago bu ndoxum siti? Duñ dugg lu seen yoon nekkul. Moom laa la dama ñàkk caaxaan.
Doon ñàkk caaxaan.
Voilà. Di nuyu Faram 2.
Waaw.
Waaw, di ko jox wàccuwaayam.
Moom sa waay la de.
Non, kii sama fils la, kii dépassé nañ, waaye des fois nag mënul ñàkk. Di nuyu Baye Balla.
Des fois ngeen raak.
Non, mënul ñàkk. Mënul ñàkk, ci nañ dem ba ci kanam rek. Nuyu Baye Balla. Vraiment plateau bi su ma fi ñëwee man dama fi war a ñëw. Parce que man ñi war a ñëw fi man ci laa bokk. Yow damaa bokk sa elam, sa produit, yow it nga produit ma.
Waaye dëgg la.
Damay bañ ba sama combat bi ma kii woon kii Bécaye li ñu ko joxoon loo ko yóbbu sama kër. Boo duggee sama néeg moo ma tiim.
Photo ba.
Laaj nga ma ko ba taay.
Waaw, parce que erreur la quoi.
Boo duggee sama néeg moom moo ma tiim.
Ba léegi mën a góoma koo jox.
Boo duggee sama néeg moo ma tiim. Te y a beaucoup de change.
Sama benn rakk moo def erreur jox la poster.
Y a beaucoup de change pour décor.
Waaw.
Mais il faut que ma bàyyi ko foofu, war na ni carrément chaque jour moo kër à trois, incha allah.
Jërëjëf.
Yaayef.
Jërëjëf, nuyu nga Baye Balla.
Baye Balla njëkk a nuyu.
Voilà, ñu ngi ci am mbégte tey ñu invité la, ñu ñëw ci làmb. Gëj nañ la gis sa combat depuis yow ak Reug Reug.
Reug Reug bi passé, waaw.
Bu nu juumul. Mais li nu gën a remarqué mooy da nga doon dem di bëreek ay Ama, ay Boy Niang, di dem ma neex, ñu jékki-jékki rek nga bëgg dellu ci xale yi. Lan la? Da nga jot, da ngaa mënatu la jot foofa da laa rëcc, wala ndaw ñi nga bëgg a gàttandu?
Waaw, mais xam nga tamit jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Yaafus indiwuma fa ma nekk, njàmbaar tamit yóbbu woon fa ma nekkoon. Sunu borom mooy dogal. Te comme que Yàlla mooy borom faalema yori, ñun dañuy sukkandiku ci gëm-gëm gi ñu am ba tey ci wàllum pas-pas bi ñu xam ne mu ñun moom mooy sunu gëm-gëm. Ci liñ gëm. Muy lu la Yàlla teg nga nangu ko. Lu mu la teggit nga xam ne teggi na la ko. Li ñu teg nañu ñun maag samay morom ñoo dibitandoo. Defe naa ni benn bis sax maa faram mi ngi lay rectifier démb ba bi mu évité xaw ma kan nga naan bi ñu évité Ada Fass, mu ni guy gi yow kii duñ taal kilim bi.
Ankay mi ngi ñëw.
Mu ni guy gi 2004 nga bëre yow, mun la non, guy gi bëriwul 2004.
Waaw.
Man fin 2008 laa bëre.
Ah bon?
Fin 2008 laa bëre, mais dama am benn année boo xam ne 7 combats laa bëree ndoo.
Waaw.
Année boo xam sëñ Modou Niang damay ñëw rek mu ne ma guy gi de diw ne, ma ne ko amul problème.
Waaw.
Koñ bi dañuy jékki-jékki dégg wii wii lu xew, ñu ne guy gee doon bëre tey dimanche. Mais bi ma demee nag septième combat, huitième combat, mu woo ma, ma ne ko ah sëñ Modou, léegi nag arrête de ménager wala ménager, millions yi jot na di.
Waaw.
Bazooka laay bëreel. Jour boobu la ñu njëkk a fay 7 millions defe naa.
7 millions.
Waaw, jour boobu sëñ Modou.
Bari woon na ci yow de.
Ji man kay dama doon naan nii est-ce que lii dëgg la, contrat bi ñu bëgg a fisel nii. Far Yàlla yow affaire ñëw ma tiim ko, ma ne ah affaire Affaire yaa ngi doog a séddee.
nga jóge ca mu yokkuwaat.
Ma jóge fi ci laa jël combat Ama Baldé bi. Aziz Ndiaye fay ma 25 millions. Maag Ama Baldé, fekk boobu li indi combat bu maag Ama Baldé, Baye Paul da doon bëree ak Ama Baldé.
Ak Ama.
Génn jaan ji, ma dem ci ndekete boobu deux def nañ ko direct, xaw ma ci dara. Génn jaan ji, Baye Paul naan bu mu accident. Ma ñëw ba ci moom na ko hey, buñ la génnelee jaan nga xam nga. Affaire yooyu ndekete waa Pikine gépp seetaan nañ loolu.
Waaw.
Léegi Ama daan.
Ni guy gi.
Léegi non, bi mu daanee ak booy yi ma jaar Pikine, man xawma ci dara.
Ñoo ma yow sa tànk yu nangam bu la booy bi jàppee nangam. Man ne ma ñii lu ñu wax nii ndekete loolu après Lassane Bantamba xam ni man wax naa.
Waaw, gis ko.
Daa ma ne ah comme combat bu war a taxaw naa ci xëpp kaani rek.
Waaye.
Ma ne jaar fa sama moto paan ma yëkkati ko yanoog moom fekk saaga yoon moom ko àlloon. Xam nga ñu bëre ñoom ñuy ket xaw ma sama booy di ket. Dugg fa boobu laa daan bébé Saloum. Dugg fa paa bi di leen toon jël leget bi sans wala pa Falaye Balde Yàlla na ko Yàlla yërëm. Daan ii ama kii ii du bëreeg moom.
Waaw. Ah bon?
Waaw.
Ni du bëreeg yow.
Du bëreeg man.
Lu tax?
Non, am na lu mu gis ci man. Champion la, xam ne man daanaan la. Man mi dongali romb la rek dëngal tànk yi romb la, xam ne kii mbërëng ci moom.
Mbërëng ci moom.
Mbërëng léegi nag xam nga bi ma jógee ci combat boobu Yàlla di ma suturaal daal. Di ma suturaal mais baisse de forme mënul ñàkk ci nit.
Waay.
Te lu ci ëpp maa ko teg sama bopp.
Yaa ko teg sa bopp.
Baisse de forme bi.
Lan lu tax nga teg ko sa bopp?
Waaw, Balla Gaye laa doon toppandoo pour bëgg a ngànd mel ni moom di bëgg a tolloo gars yi di ngànd di yokk di naan protéine yooyu, ndeket loolu dafa may rey. Bu ma ñëwee ci làmb ji wala ma toog booy duñu ma wax dëgg.
Waaw.
Los bi toll nu ko neex 150 kilos booy naan am nga doole ndek ba aw ma doole.
Zos naan la Michelin.
Michelin defe ne booy ñi ma wuñ ma naan am nga doole fekk aw ma doole.
Fekk amoo doole.
Su ma demee boo ma jàppee une minute ma toog wala su may bëree sonn bi may bëree Tapha Tine man maa toogal sama bopp.
Parce que da nga sonn.
Tapha Tine bu dul Eumeu Sène mi ko gaañ ñi man rek maa ko fi yóbbu ardo.
Waaye.
Man rek maa ko fi yóbbu ardo mais bi mu demee ardo ñëwaat au moins tànk yi wala kii ba ko àggali.
Bu ko àggali.
Fekk sama benn boy sax Zé moo ma gën a rey moo ne ma protestant laa njëkk a sol keroog. Xam protestant dégg naa dañ koy baxal après.
Ah bon?
Xaw man bugguma cee laal dara sax ko nag affaire bi ngand sama gémmiñ gi.
Waaye.
Zé na ma minute 10 000 la bu waddee. Mais bi ma Tapha Tine dóoree au lieu ba ngelaw li jaar foofu ngelaw ci bëjëg yëpp la jaar.
Fépp la.
Léegi arbitre bi bëgg naa def signe pour war ko ni carrément man noo yottu ba quoi.
Waaw.
Arbitre bi lijjanti ma.
Nga étouffé.
Mooy yow étouffé. Fan Yàlla yow ma daal may dóor benn góos rek laal ko Tapha Tine toj. Ma ne ko heureusement.
Nga dem noppalu.
Malick Thiandoum ak Max Margan ni maanaam am na protestant bu naaw.
Waaw.
Bëgg naa ko joxoon na ko kii moom mais Tapha Tine ba sa loxo wàccoon da lay gaañ.
Waaye.
Te boobu loolu rek laa jàng. Léegi nag bi ma ñëwee ndeysaan ba xam ni fii moom su ma jébbalul day gën a ñaaw. Boo seetloo Tapha Tine ma ay sama loxo ne ko jaar fi mu jaar fii daan ma.
Loolu lépp mënatoo.
Déedéet, loolu nit ci protéine yi ma doon naan la.
Keroog nga ko ba.
Non, bawuma ko de.
Après
Continué naa ci ba bëri ci exhaust.
Babacar. Babacar tey am nga invité de.
Oui, am nañu mbër quoi.
Am nañu mbër.
Am nañu mbër.
Waa mbër la.
Waaw, mbër la.
Waaw.
Parce que non, mbër la. Mbër la parce que dafa nekk mbër ci wax ji. Nekk mbër ci enceinte bi.
Waaw.
Voilà, donc moom en fait soo ko amee comme invité da ngay mën a génne lépp. Mais da nga ko poser benn question bu nga xam ni daa mel ni daf ko commencer esquiver. Waaw, parce que Waaw, ça parle de sa carrière.
Dinañ ci ñëwaat. Waaw, voilà.
Le fait que mu retourner di jël Xale yi.
xale yi.
Mu am échec.
Waaw.
Ci Ci non, pas mag ñi.
Ci mag ñi. Ci Reug Reug.
Ci Reug Reug.
Reug Reug.
Reug Reug nekk un espoir confirmé.
Waaye.
Tey muy relancer carrière am ak Ada Fass.
Ada Fass.
Est-ce que moom xam na ni s'il perd ce combat, il va droit à la retraite?
Waaw. Dégg nga mu ne ndax xam nga ni boo pertee combat bi da ngay jubal directement retraite.
Waaw, parce que combat bi
Sa digganteeg Ada Fass.
Dafa naa ni nit di toog wax sama biñ ci ñëw léegi maag président ñi ci wax naan ma lii nga war a bëree wala lii ngay def li ma nekk maa ngi ci wax dëgg Yàlla maa ngi sant suma bopp ci côté yëpp entraîné naa ba tooy. Ci normal nag du loo xam ni dama koy def pour erreur noonu ba tooy ci yoon loolu. Beneen bi mooy xam naa ni combat am na fu ma yóbbuwaat te ñi bëgg tey combat bi booy bi génn dafa bari. Waaw, ñi bëgg mu génn dafa bari mais nag xam naa ne daal nit laa ko wax ni moom xanaa combat bu ma bëggul mais bii maa ko bëggal sama bopp te man li may wax nii moom nit ñi xam nañ ko ñi ma xam xaw ma nag ñi ma xamul. Njambaan des fois dañuy toog di wax maanaam ma guy gi ma bëgg combat jërul xalaatal wala jërul sax te loolu wax bu am solo la. Bi ma fi jëlee sama combat ak Siteu dama dem États-Unis non président mi ngi ne moo ni ma da ngaa daanu ci Boy Niang Siteu ngay bëreel. Ma ñëw far loolu am quoi ma ne ko président li nga wax am na de mais dee ma ñaanal pour ma am ndam parce que yow sa làmmiñ dama ko ragal. Man ma woo ko ne ko président ma ne ko maa ngi dem États-Unis barke Seexu Tijaan ba ma wàccee Sénégal nga kontaan.
Te yaakaar naa photo yi ñi yow ñi ma njëkk envoyé photo, yow ci nga bokk. Nga naan Waaw, film nga ma guy gi lii lu be, waaw, film ba damaa ko jëloon sax.
Non, film nga ma yónnee. Ma teg ko ci télé bi.
Waaw, nga ne ma guy gi lii lu yàggaloon lu bees la.
Avant loolu ma laaj la.
Voilà, mi ngi nii, waaw. Man la lii lu bees la, nga ne ma noonoo déedéet, defe naa sax yow da ngaa laajte waat. Man la lii lu bees la.
Damaa woo boo.
Waaw, mun man la lii lu bees
Ma ne ko boo lii ma guy gi yónnee, est-ce que baax na? Mu ne ma guy gi de boo ko gisee fi ñu toll moo mën
Salle bi ma doon entraîné bool ci boppam dama wax naan ma bàyyi américain entraîneur bay génn, yow nga dugg. Parce que li ma yëkkati rus naa ko tudd nit ñi di ko dañ naan kon kii day fen. Te effectivement noonu la demee. Lii échauffement la, fii 45, fii 40, lii yëpp ay échauffement la.
Kii échauffement rek.
Li ñu wane nii yëpp échauffement la. Buñ tëjee ba ñëpp caméra yi ñëpp wàcc, mag boo ñu nekk ci. Boo dafa toog waatal ma ni yow la ngay daan Siteu. Ma ne ko boo yow gars yi dañoo bëri galaaj, mu ne ma fi ma ko teg dama ne la sa waay galaaj ci laa doog a xame ni moo tax bi Modou Lo takkul ci laa doog a xame ni yenn kii yi.
Ay kii la.
Ay kii la rek boo ne ma hee.
Mais yow nag boo takkul doo jantal.
Waaw, non.
Téere yi daf la daan génne.
Combat bi moom bay waxoon begee.
Ah.
Amul ay takk.
Doo ah.
Combat bii amul takk, am fooy jàpp.
Ah.
Combat bii dañuy jëflante, te jëflante boo jëflanteeg nit doo am fu mu jàpp.
Est-ce que mën nañ ci waa voilà yeggaleel ba pare.
Boo jëflanteeg nit bul am fu mu jàpp, na kenn ku ne dóoru moroom ba mu wàcc. Am na combat boo ci nekkee ak nit ki nga jël ko sa bopp, li tax ngay wax da nga koy wane. Du doo ñëw rek tey nga nekk ak booy bi 2 minutes, 3 minutes di léewtoo.
Kon moo am Modou Lo la ñuy gis.
Est-ce que du raw Modou Lo? Parce que Modou Lo def naa ni day xaar tuuti nga ñëw.
Non, takk bi laa wax parce que.
Non de, maa koy raw, maa koy raw. Ah yow saa yow combat bi Modou Lo wane na yoon bi, maa koy raw. Waaw, yow Bécaye loolu noonu loolu takk bu doon daan mbër, mbër mi da fonctionné. Walis bu ne nga yor. Waaye saa te bo ki dàq takk moo.